In alhamdulillahi taala nahmaduhu wa nashkuruhu wa nastaghfirullah wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ayuha alxafdu alkarim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax Yàlla na Yàlla def suñu kàddu fekk leen ci jàmm, waaye di leen ndokkeel it ci terutel at mu bees, waaye atum gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye atum jullit yëpp rek ci alamul islaamiya bi. Yàlla nañu teroo jàmm. At mu jeex nag nee ñu moo neex, wala weer wu dellu si moo neex, comme niñ ko miin a déggee. Waaye weer woo xam ne dellu si na, na nga yëg ne sa dund 12 weer moo ci wàññeeku. Waaye noonu nag dañuy jàpp ne suñuy at moo yokk, waaye nag ñaar yëpp mënees na ko ay déggin la. Am at di 12 weer wàññeeku na ci sa dund, waaye li nga jot a dund it nag yokku na am at. Léegi nag ki am xel di ab jullit dafa war a def muxaasaba, mooy inventaire, daal di régler boppam ba xam moom dafa bénéficié wu ci at mi mu génn wala daf ca perte. Dëppale ko waxi borom bi Yàlla subhaanahu wa taala ji mu naan: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha, yéen way gëm Yàlla yi, ragal leen seen borom Yàlla. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gad. Kenn ku ne da ngay def dem ba yàgg nga taxaw def, nga def taxaw seetlu, xool, gestu, seetluwaat li nga xam ne jiital nga ko, dawal nga ko fa sa borom Yàlla. Wattaqullah, te ngeen ragal Yàlla, inna Allaha xabirun bi ma taamaluun. Yàlla moom ku dañ kumpa la, ku kumpaam dañ la ci li ngeen di jëf. Alxaaji Muhammad al Mansour bal xaw mi ma ñu lii mu wax ci muxaasaba googi, réglé googi jaam bi war di réglé boppam, ne wa xaasibi nafsa, na ngay réglé sa bopp, sa bakkan, yow ci sa bopp, fi dunya, fii ci àdduna, muxaasabatan, réglé gu sévère goo xam ne qablal xiyaamati, lu njëkk ngay taxaw te sa kanam borom Yàlla. Nee na soo ko defee tarbax, da nga tiit ba tax am loo bàyyi xel ba doo dugg ci yenn, waaye dana am yow moytu, te loolu dana la jural nga am bénéfice du na xusraanin, ba pertaange bañ la dal. Kon mbokk yi, 12 weer moo wàññiku ci suñu dund, mu ngoog loo xam ne du dellu su mukk. Moo ndax ba muy dem yeb nañ ko, yóbbante nañ ko, def nañ ko ba mu fees dell ak topp Yàlla ak jëf yu rafet. Benn bindkat ne tazawat min ad-dunya, àdduna na doon ab conteneur buy dem, fa mu jëm yow it fa nga jëm. Mu ne def ko nag conteneur boobu wala gaal googi, wala ndab looli wala defukaayu bagage boobu di àdduna, yóbbante ko, def ca bagage yoo xam ne fa innaka raaxilun, fa nga jëm la jëm ngoog. Te ndax xamoon ndax yow moom bu déparé da nga cay topp, bu xëyee nga gont, wala bu gontee da ngay xëy topp ca. Xadis Ibnu Omar radiallahu anhu lu mel noonu lay wax. Abdullah Ibnu Omar mu ne yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam: yow jullit bii, na nga nekk ci àdduna ni ab doxandéem ku tukki ci réew moom dëkkut, nga xam ne day jaar, wala boo koo xam ne ab touriste la rek bu jaar ci béréb war a jaar jàll, waaye du fa dëkk, du fa sax, mën naa am sax du fa yàgg, ndax dundug doomu aadama dafa gàtt, ni àdduna yàggadee te gàttee ni ko Cheikh Abdul Ahad Mbacké rahimahullahu daan waxee, dundug doomu aadama ko gën a gàtt, moo ko gën a yàggati. Mu ne loolu itam li muy gàtt di yàgg di yëpp itam, man mënam fi muy mënee, période bi muy man ci biir dund googu moo gën a gàtt. Mu ne kon nag nga góorgóorlu ba bul sàggan, waaye ba sa dund googu ci àdduna moom yi ngay jaar di traversé, fi ngay mënee, nang fi tazawud, nang fi fàggu aw yiw bu bare bare bare, fret ko mu jiitu la fa nga jëm. Ci xadis Abdullah Ibn Umar bu mu ne: fa isa asbaxta, ba boo xëyee, fala tantazir masaa, bul jàpp ne da nga yendu. Wa isa amsayta, bu la fi ngoon gi fekkee, fala tantazir sabaaxa, jàppal ne mën naa am yow doo fi fanaan. Guddi nag ak bëccëg ay mbindeef lañ yoo xam ne dañuy wax ak ñun. Xaw ma nag ñun ñoo ngi dégg seen langage, seen làmmiñ wi ñuy wax ak ñun wala déet, waaye daal seen lisaanul xaal moom, guddi ak bëccëg, jant bi so ak a fenk, ñaari mbindeef lañ loo xam ne Nit ñuy weccantoo, maanaam nit ñuy échangeante, bu kii demee kii ñëw, kii dem kii ñëw, muy doon ay semaine, di doon ay weer, di doon ay at. Nee na nag jamono day jeexal suñ fan yi de. Fan yooyu ak guddeeg bëccëg yooyu, ndaw yooyu dañuy yónni yónent boo xam ne yónent ndee la, te mooy bejjaaw. Bu ñëwee dañuy avertise ne la yaa ngi waaj, mbaa yaa ngi waaj, mu ngoog noo def ak téereb Yàlla bi, noo def ak néegi Yàlla yi ci kaw suuf, nga xam ne moo taxoon Yàlla bind la, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Noo def ak jaam Yàlla yi ci ni ngay jëflanteeg ñoom ci rafetal ga, ma nekkoo fi rek di luñ bëtu ak lux mbuut, di wër ak jéem a yëddu li nit ñi sikkile ba nga wili pande ku génn ko, waaye bàyyi say sikki bopp yow ngoog di jooyal nit ki, fàtte sa bopp, gàttañ lu ci sa ndigalay boroom Yàlla, tuubal te dellu, ngoog tuubal te dellu fa sa boroom ci loo newoon. Noo def ak njaboot gi la Yàlla dénk ci yar bi, surtout yaa ngi góorgóorlu ci baax yow ci sa bopp, waaye yaa ngi fàtte ñëpp ñu ngi góorgóorlu, kenn ku ci nekk di kër kër pour baax ba jag ba mucc, waaye nag noo ngi fàtte njaboot gi. Te waxoon nañ ko keroog ci suñ darsu passé, borom bi Yàlla nee na bu ngeen góorgóorlu pour baax yéen ci seen bopp, waaye na ngeen ci boole itam wa ahlikum ak seen ñoñ njaboot gi. Ñëpp kat ay responsable lañ, waaye dañu laaj càmm googi, ndax ay borom bi Yàlla subhanahu wa taala xifuhum innahum mas'ulun. Am na ñun nee na buñ bëggee ne wërëñ dañ leen di taxaw leen, leen des leen di laaj. Kon nag buñ bàyyi njaboot gi ngal la ak réseaux sociaux yi, mu ngoog ñu nekk ci rek ak jumtukaay yu bees yi nga xam ne ay royuwaay yu tumuranke lañ, royuwaay Occident lañ, yu wuute ak suñuy pas-pas ak suñuy diine, waaye yoo xam ne yu rafle kersa la. Maa ngi gis ci YouTube bi barki démb ci liir njaboot goo xam ne ñu ngi jël ndaw loo xam ne xaj na bu feree day door a fer, ay kàddoom ak i wax atam bariwut, ak waxam ay waxam leerut, ñu maquillé ko, solal ko colug mag, génne ko ci biir public, mbooloo mu bari di ko feccloo, di ko def loo fi mag. Loolu yii de ña ngi koy déstabiliser fitra bi Yàlla defoon ne képp ku juddu fooy bu blanc bu vert, fa abawaahu yu hawidaani aw yu nasraani aw yu majjisaanihi. Bi nee na képp ku judd rek da ngaa vert, fooy nga bu weex tàll, kenn bindu ci yow dara, waaye say wayjur ak ñi la wër ci environnement ba ngay dund, nee na lu takk ci fooy wa rek wala lu ne ci yow rek ñoo ko ci def. Ñoo lay def ab yahut, ñoo lay def ab majus, ñoo lay def ab nasaraan, waaye ñoo lay def ab jullit. Kon yooyu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax bokk yi. Jikko diine, njaboot gi am na si ñooñ màgg nañ, xàmmee nañ, waaye xamuñu naka la ñuy soloo, xamuñu naka la ab jullit di solee wala naka la ab jullit di doxee. Seeni colka ña ngay neenal, ña ngay sàggane ndigali borom bi ci topp. Tere yooyu itam bàyyi nañ ko fële, ña ngi ca mooy ga. Salafuna saalix, mag ñu baax ñi fi jaaroon, am na ci ñooñ nettali nañ ne dañ ci gis koo xam ne dana xëy jàpp benn cër yi ko Yàlla jox, di ko mbugal, di ko fitnaal, ndax nee na lim ko yóbbee ci mooy Yàlla gu ko mën a jural mbugalam ëllëg, bala ko Yàlla mbugal moom dana koy mbugal boppam fii ci àdduna. Mu ngoog. Kon nañ góorgóorlu ci jëf yu rafet, moytu lu ñuy jural mbugalam borom Yàlla ëllëg bés penc. Woo niñ ko waxee léegi rek, at mu bees moo teru, nan ko tertoo, nan ko teralee, nan ko bernde ay topp Yàlla ak gu rëccu. Weer wi ñu naan muharram mooy weer wi njëkk ci atum jullit ñi, ñu miinee ko ci weeru tamxarit, waaye tamxarit nag ñu bari dañuy jaawale, jàpp nañu bis bi nga xam ne rek mooy fukkeel ba, te ñu miin guddi ga ko jiitu ñu soppi ci seeni reer, xale ya dem taaja boo ni bu ñu yeewoo bés boobu rek wala guddi googu mooy tamxarit. Déedéet, weer wi moo tudd weeru tamxarit. Fan yu njëkk yépp nag baax na, barkeel na, ndax dafa bokk ci ashurul xorom, waaye weer la woo xam ne jullit bu ci àggee rek war na attirer attention, war na am lu mu yëg, war na am lu mu yëg ci li ñu wax léegi ci muhaasaba, régler boppam. Waaye def ci am nag fukkeel bi ak fukkeelu fan bi muy bis boobu ñuy wooyee tamxarit nag, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko daan woor, muy koor gu feddali ko ci sunna.
Ci jamonoom, ci dundam, ànd ko ak saxaaba yi, ñu ka yonent Yàlla Isa de daana woor bis bi ko jiitu, muy neuvième jour bi. Mu ne kon nag Isa sama mbokk la, sama nawle la, maa leen ci gën a yey, maa leen ko gën a jege. Kon loolu mu doon def ak xeetam, man danaa ko def man it bu déwénee. Yàlla dogalul mu fekk ko fi. Kon yonent lépp lu mu def ñu roy ko ci, loolu sunna la. Waaye lépp lu mu nësër te defu ko itam, buñ ko defee mottali nësër jooju, loolu it sunna la. Loolu waral juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeel bi jullit ñi di ko woor, muy koor gu feddaliku. Mbokk yi, gannaaw weeru koor amut wenn weer wala genn koor gu gën a feddaliku ci sunna, sun koor ga dëgër lool, ngëneel yi bari lool, bu dut fan yooyu yi nga xam ne moom lañu wax muy juróom-ñeenteelu fan ci weer wi, muy buñ ne tamxarit ak ëllëg sa, muy juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeel ba. Bu ko defee kon loolu it ñu ngi koy bàyyiloo xel jullit yépp rek. Mel ni ki xanaa bu rombe it ay fan yu néew rek lañ cay teg, ñaari fan ayaamul biir daal di tàbbi, moom itam di ñetti fan yoo xam ne moom ju feddaliku la, jàpp moom samedi ak dimanche ak altine. Moom ayaamul biir mooy ñetti fan yi nga xam ne moom weer wu nekk képp ku ko woor mel nga ni ko woor weer wi yëpp. Te it mu am ay ngëneel yu bare bare bari ak i jagale. Mbokk yi, loolu lii moo feddaliku ci weer wi, muy koor googu ñaari fan yooyu. Yàlla na Yàlla mën loonu ko, ñu ngi leen koy fàttali itam bu baax a baax a baax. Waaye nag bis la boo xam ne moom tam xarit surtout dañ ci dugal ay activité wala ay folklore wala bokk culture boo xam ne daanaka xaw na woore lool ak na sunna ak njàngale bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Ba léeg-léeg sax mën naa dox diggante nit ki ak topp Yàlla. Waaye koor gi nag bu fa doxee, bis bi dana dox digganteem ak sàggan ak dox jëm ci ay bida wala ay caaxaan yoo xam ne mën na koo jural ay bàkkaar yu koy jëmee ci ak bokkaale goog. Te lépp li ko fondé rek mooy ak réer ak bànneex wala bakkan. Waaye réer nag mooy ndey lépp rek. Ab jullit bu ne bu lekkee ba suur ci ndab, reer ba regg, dëpp ndab la naan day ñaan Yàlla, loolu de xam nga ni lu warool ak lu soreel ak njàngalem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne woon boo lekkee ba suur santal Yàlla ci baat yi: alhamdulillahi allazi at'amani hada wa razaqani min ghayri hawlin minni wala quwwa. Sant naa Yàlla mi nga xam ne moom a leel ñam wii nga xam ne wërsëg la mu bawoo fa moom, samay pexe ak sama kàttan mayut ma ko. Ne loolu la ab jullit di wax bu lekkee ba suur. Ngoog ngoog. Wala mu ne alhamdulillahi allazi at'amani wa saqani wa ja'alani musliman. Maa ngi sant Yàlla mi ma leel, jox ma ma naan ci lu lew wala lu dagan ba noppi def ma ma dib jullit. Comme ni mu ko waxee ne kulu min tayibaat, kulu washrabu wala kulu min tayibaat ma razaqnaakum. Bu ko defee kon ab jullit bu lekkee ba regg warul jël ndab di ko këpp, waaye di wax ne Yàlla la cay woo. Waaye yooyu itam mi ngi disparaître, ndax léegi nit ñi daanaka yeewu nañ ci xam-xam it tasaaroo na. Ko defee kon daanaka yu bare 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 bari ñi ngi koy sori di gën a jege sunna. Yàlla na Yàlla gën a dolli loolu yi. Naka woon it ab jullit naka lay lekk regge ba lekk ba regg ba suur, war a sant Yàlla borom bi mu sol góor sol yëre jigéen, jigéen sol yëre góor, ñu génn ci ay mbedd safaano, waaye di tëgg ak a fecc, di ca def yeneen yoo xam ne daanaka koy tuddee di ko askane ci diine wala bis yooyu, te mu sori lool nag ak sunna moom it ak njàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yeneen yuñ cay dugal. Mu ne naka jullit naka lay génnee mu ngoog ak mat sëkk, waaw, ak càggante goo xam ne mu ngi ko feesal dell ak càggante ak tooñ boroomam ak gàttal lu ci diineem ak xàq yum séq ak jullit ñi ak ay warteefam, di dëgmal at mu bees te rëccuwut, tuubut, réglé wut boppam. Ok, Ashura fukkeel boobu, fukkeelu fan boobu bis la boo xam ne nee ñu li ci xew Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëtam njabootam ga ñu ci bëri ci lañu daanu keroog ci Karbala. Ka ci jiitu te gën caa siiw muy sëtam boobu bi doomi sitna Fatima radiyallahu anha di Xuseynu. Mu ngoog yonent Yàlla Yunus keroog la ko jën wa wann, wala keroog itam la Yàlla defal ko mba jën wa génne ko. Yonent Yàlla Nuux gaalam ga ca la teer moom it, yu bare bare xew ci. Kon ab jullit yaakaar naa war na ci am ay fàttaliku, waaye war na ci am delluwaay yow yu dut Po wala folklore wala ay caaxaan wala tëgg ak fecc. Jaam Yàlla yi, naka la nit di nelawee ba yeewu ngoog naan ab jant ngay fenk, dañ ci gis doomu yonent alayhi salaam muy fóot. Yu ni mel yépp nag càggante ak biddaa ak aada andi woon na ko fi. Xaj na ak aada seytaane rek daan fooye xeli jullit ñi, ay yëpp mi ngi disparaître ndànk-ndànk, mi ngi wàññeeku. Mu ngoog, yal na Yàlla gën ñu tënk, gën ñu won sunnaam si nga xam ne mooy sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gën ñoo soril lépp loo xam ne biddaa la ak lu ñu yóbbu ci bokkaale wala jëfandikoo ca naka su dul noonu. Bu ko defee kon ñuy wax ne rek mu ngoog, léeg-léeg nga gis ko andi ak ñaan, mu ngoog andi ak ñaan, ne la ñaan gi ko xool doo balaa du la lor ci at mi wala ci tawat. Mu ngoog wala waaye daal li gën a wér daal mooy li Yonent bi salaam waxoon ne woor 10 fan wala juróom-ñeenteel ak 10 fan day sippi bàkkaar yi at mi nga xam ne mi ngi ci sa kanam. Mu ngoog, bàkkaar yi atum lëmu, wax dëgg Yàlla 2 fan mën la koo fanqal. Loolu xadis boobu wax ju wér la, da nga ko fekk ca téere imam Muslim bi ñu wéralu ci ay xadisam, mu nekk fa numéro 1134. Ngoog, waxoon naa ko léegi ci gannaaw, weeru koor bu amoon misaal mu ngi koy dendandeel ci ay ngëneel ak barke. Ah, nee na kon weer wi lay doon, kon nag na ngeen ci bëri lu ngeen ci woor. Kon ku ne ci am nga ci juróom-ñeenteelu fan bu sa yonent niseroon a woor, ndaa ko way mottali niser jooja ak fukkeel ba nga xam ne daanaka woor mooy sunna su dëgër su feddaliku, wax dëgg Yàlla am nga cëslaay. Ko defee nag ay yaamul bii ji moom itam bu ñëwee 2 fan gannaaw fan yooyu nga teg ci 3 fan, ko defee muy 13 fan, 14, 15. Mu ne lii daal moom la sunna soññe, moom la wérlu, moom la rafetlu. Waaye amaa ci yi nga xam ne nag araamal ak tere jullit ñi ci ñuy reggal seen njaboot, yooyu moom sharia daanaka ay wut ko, ndax jullit am na droit ci soppi ndënam waaye reggal ak njabootam ci lépp loo xam ne rek neex na te dagan, ak tere it amu ci, ndax kulu min tayyibaati ma razaqnaakum, man ngeen a lekk ci li teey te neex ci li ma leen wërsëgal. Bu defee kon ya ca des itam bokk na ci léeg-léeg nga gisaan ñu xëy julli ak julli te yoor yoor ba, julli yoor yoor moom ñëpp xam nañ ko ci sunna muy lu wér. Waaye nag julli gën cey julli ak xëy na ñaan yéen cey ñaan wala saar yi ñuy jàng ci lixlaas yi ci guddi ga ko jiitu, yooyu lislaam it du ko dàq, ndax alquran wala suratul ixlaas ak li ci nekk ci ay ngëneel ak julli yoor yoor rawatina ci waxtu woo ànd ko njaboot gi, loolu it sonn ci ay baax baax yoo xam ne gisee fenn foo xam ne moom itam mënees na koo génne ci xeeti topp Yàlla yoo xam ne des na ko wattandikuloo ab jullit. Waaye yenn yi ñu tuddoon nag yu bare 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 yoo xam ne dafay dellu ci bidaa, yooyu moom wax dëgg Yàlla sunna li wér mooy koor ak jaamu Yàlla ga ak tiit ak fàttaliku borom bi ak rëccu, waaye ak wogos ak laxasaayu ci li nga xam ne moom nga romb muy 52 weer, waaye jéem a defaru ci 12 weer yi nga xam ne moom nga dëgmal. Nu ñaan borom bi Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla defal nu ndoxum jàmm, nawet bi Yàlla na Yàlla barkeel ko, barkeel dund ak liggéey yépp rek ci wërsëg yi surtout am ci njaboot yi. Taw yi Yàlla na meññal, lu meññal Yàlla na ko ñoral, waaye lu ñoral itam ña ko bay Yàlla nañ ko góob, Yàlla nañ ko muurloo te Yàlla defal leen ci barke. Yàlla na Yàlla musal leen ci ay yàq-yàq itam ci nawet ak gannaawam. Noo ngi taxawlu foofu di balu xaq ñëpp rek, di leen ziar, di leen ci ndokkeelaat, di leen wax kullu aamin wa antum bi xayrin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.